Saa xol cofeel la feese maa la sopp, sama cofeel ci yow xajul ci nopp. Seereeli aw ma kenn kenn ku dul yow, yaay sama lépp, sama xol baa ngi ci yow. Xam naa ni lépp lu ma am ci yoon.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu te di leen ziar te di leen baal ak. Tey bii nag ñu ngi fii ci Uxmul Xuraa ci ndigal Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou ak mboolem koo xam ne njabootu Serigne Souhaïbou nga. Pàkk bi ñu tabax taxaw nag muy pàkk boo xam ne ci ndigal Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou, fédération soppee Serigne Souhaïbou yi ñoo ci tabax daara alxuraan. Te ku wax Serigne Souhaïbou ak alxuraan ñoo tënkoo, ñoo lënkoo, ndax Serigne Souhaïbou alxuraan kese la. Ndax képp koo xam ne rek bokk nga ci njaboot ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasool gi, jaar nga ci daara Serigne Souhaïbou. Moo waral tey bu fédération soppee Serigne Souhaïbou bu jógee di tabax daara tekk daara alxuraan, kon ndox bàyyiwut yoonam. Di ci ànd nag sunu kilifa, sunu njiit, muy Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou ak mboolem njabootu koo xam ne rek njaboot Serigne Souhaïbou nga, yaa ngi ci biir liggéey bi. Ci kilifteefu nag Serigne Cheikh lañ koy defee, ak ci yitteem ak mbaaxam ak jottaleem ak bëgg gi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou bëgg na ko alxuraan, ak njaboot Serigne Souhaïbou Mbacke bëgg nañ ko alxuraan. Moo waral tey fii ñu nekk fii ci Uxmul Xuraa. Gu gis pàkk bi ni mu yaatoo, macha Allah, ñu jël ko jébbal ko Yàlla ak yonente bi Serigne Touba ak Serigne Souhaïbou Mbacke. Ñu fa seeni tudde daara ji nag Serigne Souhaïbou Mbacke. Kon li may wax toujours, li ñu war mooy wër ci wéy rek ci ndigal, ndax wéy ci ndigal moo waral lii. Fédération bi nag fu ne la nit jóge di ci bokk. Fédération bi ku ne mi ngi ci biir. Mu nekk nag kuréel goo xam ne am solo taxawaayam ci matam, ci gëstu gi ñuy gëstu yittee Serigne Touba, rawatina Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou, moo waral tey nag ñu nekk fii. Ci kanam tuuti dana dugg ci biir wal ne jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite daara ji, ñoo jiite daayira bi, won leen képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci biir njaboot gi. Ñu ci ànd nag sunu mag, sunu kilifa Serigne Abo Mbacke, moo waral tey fii suñu taxawaay. Kon nag ci kanam tuuti ñu dugg ci biir won leen liggéey bi naka lañ koy tàmbale. Mais fii nag mooy pàkk bi nga xam ne fi leen fa séenee def daara alxuraan ju Serigne Souhaïbou ci kilifteef Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou. Ci kanam incha Allah, bu leen wuute fii li fi xew leen lépp a koy xam incha Allah.
Habib Mbeng laa tudd, di technicien supérieur ci bâtiment, ànd ak sama xarit bi ki may liggéeyal, ki ma bokkal liggéey bi, di Baye Cheikh Gaye, di ingénieur génie civil. Ah, waa kër sëñ Saybu Mbàkke ibnu Xaadimul Moustapha santoon nu liggéey bu ñuy war a def pour defal ko projet daara ca Umul Xuraa, waaw, ci Tuubaa gi. Mooy taxawaay bi ñu indi fii tey jii. Ah, ñu toog suñu toogaay bi pour ànd ak journaliste yi. Am nag loo xam ne moom lañ ñu bëgg a laaj, yoo xam ne pare nañ ci pour répondre ci techniquement, ndax ñu ngi tim nii projet bi, li ñu war a laaj yëpp ñu ngi ko tim.
Daara ji superficie bi nan la toll?
Daara ji ci boppam mu ngi yor 50 mètres sur 40, di 2000 mètres carrés. Maanaam boo ko dee calculer di ko estimer, mu ngi nekk 4 parcelles. Parcelle bu ne 500 mètres carrés lay war a doon, 4 yi muy 2000 mètres carrés. Ñu am 8 bâtiments yu ñu war a implanter ci biir, yoo xam ne benn bu ne am na fonction, am na sécurité, accueil ci bunt bi, am fa soins et traitement, consultation pour xale yi nga xam ne éventuellement bu ñu feebaree, bala ñu leen a yóbbu hôpital, fi ñu leen war a joxe garab wala ñu fajal leen góom wala leneen, toppatoo goonga. Mu jóge fa am beneen logement aussi boo xam ne ja sëriñi daara yi seen ñoo fay nekk. Programme nañ ci nag ñeenti sëriñi daara ci biir daara ji. Moo am encore ñaari immeuble yoo xam ne R+1 lay doon pour logement talibé yi, ci biir daara ji la nekk. Moo am encore cuisine ak réfectoire. Loolu boo ko déggee mooy ñooñu nga xam ne taalibe yi war a jàng ci dëkk, ci daara ji, du ñëpp a fay dëkk, mais am na ñoo xam ne bu fekkee amuñu taxawaay wala seen waajur nëw dëkku fi ci dëkk bi, il faut ñu obligé dëkk ci daara ji. Ñooñu nag ñoo tax ba ñu tuddal leen waañ woowu fi ñuy war a togge ak réfectoire bi fi ñuy lekk. Waaw, looloo nekk ci projet bi, waaw.
Mu nekk projet bu yaatu, budget bi de xanaa yaatu.
Projet bi yaatu na, budget bi yaatu na, mais problème bi mooy ci Touba fii ndigal la ñuy xaar, mais amul lu ñu war a ñàkk mën a def, ndax projet bi fi mu ne buñ ko seetee, montant bi mu ngi nekk ci 175 millions 975 850, fourniture et pose.
Maanaam liñ koy liggéeyee ak doole ak matériel bi ci war a dem. Waaw, léegi nag murit yi lañ ko sas, ndax kii du gouvernement am ñoo ko financé, du lu ñuy jëlit ci xalif général. Taalibe yi ñoo jóge fi ñuy jóge ñëw ci Touba gi, ànd ak sëñ bi di déglu sëñ bi, lii muy seen warigar. Waaw, muy jigéen nag ak góor a ci yam ak xale ak ndaw, ndax lii ñuy projet bi ñuy liggéey ne tiijaan bi sax bu jógee fa mu ne te ñëw fii ci dëkk bi, dëkk ci koñ bi, ci la bokk, jënnewuñ ci kenn. Waaw, kenn lañ ci jënnewut, ndax seen ñoom ñoo tax ñu di ko defar. Projet bi santu Mbeng, santu Jaañ, santu dara, ñëpp sëñ bi ci boppam moo joxe terrain bi pour bénéficier population bi. Waaw, amuñ xat yeeg seen. Waaw, kii montant bi nag mooy montant 175 millions 975 850 millions mooy xaalis bi ko war a liggéey. Fay bi ñuy fay nit ñi ci la bokk, techniciens yi koy liggéey ci lañ bokk, matériel bañ fay jënd pour liggéey bu baax it foofa la, foofu ci biir xaalis bi ci la nekk. Waaw, nii la demee.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Lan ngay ñaax sa mbokki architecte yi nga xam ne dañuy mën seen métier?
Waaw.
Te bu ñu leen wooyee ci liggéey, ndax dégg naa daanaka yow laajoo leen dara. Lan nga leen di ñaax?
Loolu sa nu mu tëddi, sa li nga may posé, question bi nga may posé, dinaa kontaan lool pour tontu ko, ndax man mi ci sama bopp laay commencé. Def naa presque 40 ans newuma ci Sénégal. Touba doy ma, ma bàyyi njaboot, bàyyi kër, bàyyi lépp, bàyyi fa ma doon liggéey, ñëw Touba. Waaw, waa kër sëñ Touba gi nag, ku sañoon bu ñu la santee nga def ko, ndax lii ñu ñuy sant ñun mënuñu ko, dañuy jéem, ndax am na ñu ñu ko dàq fopp, muy jigéen di góor ne ci dëkk bi. Ñu ngi ne woon siiw ñu woo leen ci pour ñu liggéey ci di xaar Yàlla fay leen. Waaw, loolu daal la.
Waaw. Mooy conseil nga topp ci moom, lan nga ciy doon sox ci wax li mu wax?
Waaw, asalaamaaleykum.
Nga ndaw nga, yaa ngi doog a door ci métier mi. Lan ngay ci sox ci wax ji mu wax?
Waaw, asalaamaaleykum. Mën naa wax daanaka lépp moom, sama baay ji moom mooy sama waajur ci métier mi, moom ñoo bokk bureau bi ñu nekk ci boppam, waaye daanaka tënk na lépp rek comme ni mu defee présentation bi. Liggéey moom nekk na liggéey boo xam ne moom woyoful genn woyof gi, waaye nag moom comme ni mu ko waxee, murit moom dara tëwu ko moom. Moom daal nañ ci ñaan rek tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye daal xam naa daal moom daal lépp liñ ci waroon moom ci étude moom xam naa ne moom def nañ ko ci moom, def nañ ko ci moom. Te bu soobee Yàlla moom sécurité bépp moom lépp lu ci war ci norme moom lépp moom xool nañ ko ci moom te am na ko ci moom, am na ko ci waaw, am na ci waaw. Baax na.
Yéen seen bureau fii la ne?
Fii de moom ñun soppee Serigne Souhaïbou dañoo am ndigal loo xam ne moom lañu sëñ Ahmadou Mbacke jox pour ñu liggéeyal ko fii. Jàkka lañ ko fi liggéeyal ak daara moom lañ ko fi liggéeyal. Moom ñun soppee fédération soppee sëñ Souhaïbou, képp koo xam ne sopp nga sëñ Souhaïbou rek ci nga bokk. Ñu am ci ndigal bu baax nag, am ci kontaan bu baax bi nga xam ne sëñ bi dafa jël liggéey bi yëpp daal di koy teg ci loxol soppe yi. Sëñ Abo Mbacke Daaru Salaam jiite ñu, di nekk nit koo xam ne nit ku am pasteef, nit ku baax, nit ku mën a jiite mbooloo, oyof tooy nag Mbacke Ball. Ñu ànd ak moom rek di liggéeyal Cheikh Souhaïbou rek ci kàttanal Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa lool nag bu baax a baax.
Lan nga nu mën a wax ci fédération bi, naka lay doxee, ndax ban yëg-yëg ngeen ci am, lan moo tax ku ne bokk ci daayira, yéen ñëpp ngeen tënku bokk ci fédération bi?
Fédération bi moom li tax ñuy tënku ci, bi ñu sosee daayira bi daal am nañ ci yëg-yëg boo xam ne sëñ Souhaïbou bëgg ko lool nag. Loolu moo tax rek ñu sos soppee Sëriñ Souhaïbou ànd ak fédération bi, ñoom itam ñoom dégg ko, ñoom itam am ci kontaante bu baax a baax, bëgg a ànd ak ñun liggéey Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf yaay, jërëjëf.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ñu fekk la ngay yëngal fii, lan moo waral seen taxawaay tey?
Suñ taxawaay la mi ngi nii, ñoo ngi sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, fas yéenaa liggéeyal Serigne Touba rek nag ci tegub xeer bi. Ah, daara.
Ci ndigalu kan?
Ci ndigalu sëñ Seex Say Mbàkke mu sëñ Son yi bu waaw, ci ndigalam rek la ñuy wéyee ak sëñ Fallou.
لو غتاب ساكرا وطيب المساكرا عبدا سكورا ساكرا وببقايا السماء لقاد فضله العزيز وقاد لي در النسيم ولي كان بالعزيم ولي قاد الأمان أجابني بالعصم بالنصر والمنتسم ودعا ذات عزمي ولا يزال ملهما هو الإله والسماء مولي السماء بلا أمان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما حسب ما لم يبتلي بخدمة المفضل وكان لي بأفضل وقال لي تكرما لقالني ذكر الحكيم إليه بالقاد الحكيم يسر لي نعم الحكيم علمني وفهما ألانني رب القلوب لجاد بل بالخليل قال له بي القلوب وزانني ما.
Saa xol cofeel la feese maa la sopp, sama cofeel ci yow xajul ci nopp. Seereeli aw ma kenn kenn ku dul yow, yaay sama lépp, sama xol baa ngi ci yow. Xam naa ni lépp lu ma am ci yoon.